Bu am solo boobu. Xam naa bala ñoo dugg ci thème bi ni nga ko waxee, tey day yow mu taasoo tey mooy juróom-ñeenteel. Suba la ñuy dugg ci fukkeel bi, waaye dugg nañ ci fi mu ne ci islam. Ginnaaw bi nu jullee timis rek ñu ngi dugg ci fukkeel bi. Asura day tolloog 10, loolu lay firi rek ci weer wi tudd Muharram. Sénégal nag danoo am aada joo xam ni danoo roy dàq ba li nu moom xamuñu ko, li nu moomul it xamuñu ko, ba dañuy safaane mbir yi. Su ko defee jullit yi li war a jiitu ci ñoom ñu xam ko dañ koo sàggane, xamuñu ko. Ndax tey koo nuyu ni ko dama bëgg nga wax ma at mi ñaata weer moo ci nekk, mun la am na 12 mois. Sénégalais yépp nga ne ko yan la, la muy xelam di njëkk a dem mooy janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Léeg-léeg sax am ñu ko mën ci anglais ni la January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Léeg-léeg nga gis ko man ci espagnol: enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Waaye nag xamuñu ko ci arab. Kon problème am na. Te jullit lañu, loolu la ñu war a njëkk a xam. Kon muharram mooy weer wi njëkk ci atu jullit. Atu jullit mu ngi doore ci muharram. Boo paree nga dem ci safar, soo paree nga dem ci rabiul awal, dem ci rabiul saani, dem ci jumaadul ula, dem ci jumaadul saaniya, dem ci rajab, dem ci saabaan, dem ci ramadan, dem ci shawal, dem ci zul qaida, dem ci zul hijja. Fukki weer yi ak ñaar mat. Muharram nag moom la olof di wax fii tamxarit. Kon ci weer wi la nu nekk. Fukkeel bi fan nag dafa am yu ci xewoon yu bari yoo xam ne jar na di fàttali, ndax am na ñu ciy def sax bidaa boo xam ni dañuy dem bay mooy Yàlla ci bidaa bi ñuy def, dem ba deppe ko fo. Te fekk am na sëtu yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ñaari sëtam yoo xam ne ci lañ leen faagaagale woon, muy Huseenu ak Xasan, ñuy sëtu yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Dinaa ci ñëw. Waaye am tam ci fukkeel bi fan bi xew-xew yu bari yu ci xewoon. Xam ngeen ni maam Aadama alayhi salaam moom la Yàlla njëkk a sàkk, nga xam ni mooy abul bashar, mooy bàyyi mbindeef yi. Maam Aadama moomu aljana la dëkkoon mook soxnaam Xawa. Sunu boroom ni leen lekk leen lu ngeen bëgg, uskun anta wa zawjukal janna fakulaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqraba hazihi sajara fa takuna min az-zalimin. Alxuraan nettali na ñoom ñaar ñu ne ci biir aljana, kon di dund dund bu neex. Aljana manqué wul dara. Yàlla ni leen lu ngeen bëgg jël leen, ba mu des nag garab gii damay tere ngeen laal. Ci lu Yàlla nar nag namm ko, ndax moo dooleel seytaane, jay ko seytaane fexe ba nax leen ba ñu juum laal garab gi Yàlla doon tere. Loolu sax day xóot ci jataay, waaye boroom xam-xam yi xóot gëstu dem nañ ba wax ni njàpp ni ñuy def lépp façon tuub la, ndax purification la. Tuub boobu ñuy def nag day wane rek loxo ya ngay raxas, maam Aadama sa maam jàppoon na garab gi ñu ko tere, kon yaa ngi tuub loolu. Bakkan bi nga xam ni mu ngi sarax ndikook, mu ngi fiiroog, gémmiñ gi lekkoon pom beeg, bët yi ko xool sax, kanam gi ngay raxas ak ngelaw li nekkoon ci garab gi wër sa bopp beeg, tànk yi nga doxe woon jeeg, tànk loxo bi nga ko jàppeeg, yépp tuub la ci garab googu. Sunu boroom nag jog ci loolu ni ko dama la tere woon garab gi yaag Xawaa, ndax da ngeen a xër, lu leen neex lekk leen, fu leen neex tëdd leen, ba mu des garab gi. Comme sàggan ngeen ba seytaane juumloo leen, bis ni ki tey da ngeen di dem ci àdduna génn aljana. Loolu moo tax philosophe yi dégg loolu wax nañ ni l'origine du travail remonte à la descente d'Adam sur terre. Nga xam ni bi aadama wàccee rek, léegi doomu aadama faaw mu sonn pour mën a jariñu, foofa la liggéey commencé. Waaye doomu aadama waru woon a nekk ci coono. Kon loolu bi ko aadama defee nag, sunu boroom génne ko aljana, mu ànd ak Xawaa nag jooy jooy yu metti di tuub: rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ñuy jooy ba sunu boroom namm leen a jéggal, waaye jéggale leen ci daraja yenant bi nag alayhi salaatu wasalaam. Sunu waaj ci darajaam la Yàlla jéggale maam Aadama ak Xawaa. Loolu boo demee ci téere Cheikhul Xadim sunu yaakaar bu tudd Maziyaat, ñu gën koo miin ci Amat Suleymaan bi sarfi an maziyaati Kay maa taquuda zimaami li raziyaati. Da nga dégg ci biir Sëriñ Tuubaa naan bi jaahihi faaza bil gufraani aadamu min baadin hibaatin min anhaarin wa jannaati. Kon ñu ngi ko jéggale ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bis bi ko Yàlla jéggal nag fukki fan yi la woon. Kon aadama tooñ na, sunu borom bi mu koy defal njéggal ci fukki fanu Asura, muy fukki fanu tamxarit, ci lañ ko defal njéggal. Waaye ndax loolu rek la? Déedéet. Am na yenant bu ñuy wax yenant Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Ku nekk xam na ni daa dugg ci galerie bi, ndax baayam Azara moo daan yatt xërëm yi jamonoy Nemrod Ibnu Kanxaan ñu daan jaamu. Mu xëy nag posé leen interrogation: papa, lii ngeen di topp, ndax lii Yàlla la? Papa ji ne ko: Ibrahima, xale day yem ci mbiru xale. Lii la ñu fekkoon sunuy baay ak sunu maam di ko jaamu, nga bëgg nu koo tere, yow mën nga noo gën a xam. Mu ni lii mënta nekk Yàlla. Daal di bàyyi ban daje nag, mu dinaa toj seen Yàlla yi ba ngeen xam ne du Yàlla. Moom nga dégg Alquran naan: wala xad aatayna Ibrahima rusdahu min qabl wa kunna bihi alimin, is qaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu lati antum laha aakifun, qaalu wajadna abaana laha abidin, qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin, qaalu ajitana bil haqqi am anta min allaibin, qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ard alladi fatarahunna wa ana ala zalikum min ashahidin, wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, fa jaalahum juzazan ila kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un, qaalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin, qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, qaalu fa'tu bihi ala a'yuni naasi la'allahum yashhadun, qaalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim. Dégg nga? Qaala bal fa'alu kabiruhum hadha fas'alhum kanu yantiqun. Waaye farajoo ila anfusihim. Ba na mu jeexe ba ca fa ma soxla rek, fa qulnaa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon Ibrahima alayhi salaam dugg na ci galerie bi, wax na leen li ngeen di jaamu du Yàlla, toj na seen Yàlla yi, jël seen miñ bi mu toje wékk ko ci Yàlla ji gën a kawe, yu ndaw yépp mu toj leen. Bi nu ñëwee ni ki def nii sunu Yàlla yi saboote nañu, ñu ne déggoon nañu benn goos bu leen di saboote bu tudd Ibrahima, est-ce que du moom? Buur bi dinañ ko woo ba xam moo ko def. Ba ñu woowee Ibrahima ba mu taxaw, ñu ne ko yaa def nii sunu Yàlla yi? Mu ne téye ngeen koo laaj Yàlla ju mag ji, comme fekk ngeen yu ndaw yi daanu bu mag bi téye sémmiñ, est-ce que du moom? Laaj ngeen ko pare ba ngeen maa jiiñ. Ñu xoolante ni ko yaa gën a xam ni laqad alimta ma haula yantiqun, xam nga ni ñii duñu wax. Mu ni kon nag tuskare ñeel na leen, yéen ñiy jaamu lu leen dul dégg du wax. Kon yay na leen, ñu waroon a jël si seen bopp, waaye ñu far mer ca buur bi nañ ko punir. Ñu daal koy taalal benn sébbu sawar, sànni maam Ibrahima alayhi salaam ci biir xaritu Yàlla. Biñ ko ci sànnee nag, Yàlla nee na nun Yàlla ñoo wax sawara si na nga sedd te jàmmal maam Ibrahima bu ko lor. Mu sedd guy ci kawam, defal ko jàmm, sawara si lakkul Ibrahima. Loolu tam Sëriñ Bàmba bind na ko, nee na bihi yanant bee ko waral lool de, bihi ci daraja yanant bi gadat naaru Ibrahima baridatan maa salaami wa haza xarqu aadaat. Kon ci daraja yanant bi la amee lool. Waaye loolu tam ci fukkeeli fan la woon mbokk yi. Am na yanant bu ñuy wax Yuusufa alayhi salaam, dañu kaa tuumaal ci jigéen muy Zaliqa wala Zulayxa bu la neexee. Zaliqa nag day gudd, waaye yàgg naa gisante Yuusufa, seen ruu yi di gisante ci baatin. Ko dem ci téere bu ñuy wax Duratu Naasixiin da nga ko fa fekk. Ñu yàgg gisante ci baatin, fekk sunu borom programme ne dinañ daje ji. Daje boobu bi muy am dafa am sabab. Doomi bàyyi Yuusufa yi ñoo ko jël sànni ko ci teen ngir piiraange, ndax seen bàyyi dafa gën a bëgg Yuusufa ci ñoom. Yuusufa rakk ji mu am Benyamin, ñoom la seen bàyyi gën a bëgg ci yeneen mag. Ñu mere ko nag, wutal koy pexe. Day gudd histoire, waaye ba nu mujj nag daje ci nañ ko sànni ci biir teen bi, jël yéreem taqal ko deret, bu ñu demee ni sunu baay joxoon nanu lay till baa ko lekk. Ba ñu defee loola nag, am jëgg bu romb caravane, fexe ba jël Yuusufa alayhi salaam yóbbu ko Misra jaay ko. Ginnaaw bi la ko premier ministre bi jënd indi ci këram. Jabaru premier ministre bi bëgg Yuusufa, moo tudd Zalixa te mag ko fop, di ko sàkku nag. Yuusufa ni ko duma mooy Yàlla. Mu koy dàq ba quatrième porte, fekk buur bi ñëw, premier ministre bi, mu ni lu xew, mu gaaw lay. Waaw, maa jasaaw man araada bi ahlika soo ilaa yusjana azabun alimun. Lan ngay faye ku fuuy bay jël sa jabar di ko jéem a sàkku tama mat ko ndey, te moo doon sàkku Yuusufa. Waaye mu gaaw layal ko nag, ndax bëggul Yuusufa faatu buur bi rey ko. Mu layal ko ni teen koo teg mugal bu metti wala nga tëj ko kaso. Foofa nag Alxuraan boo dëggoo rek Yàllaa lay défendre. Bu la ñëpp doon xeex, Yàlla moo lay défendre. Moo tax Alxuraan défendre ko, Wa shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu quddan min qubulin fa saddaqat wa min al-kaazibin wa in kaana qamisuhu quddan min duburin fa kazabat wa min as-saadiqin falamma ra'a qamisuhu quddan min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azimun Yusufa a'rid an haza wastaghfiri li zanbiki innaki kunti min al-xaati'in. Yàlla daal di koy layal. Waaye Yuusufa moom kaso bi la bëgg, ndax sonal nañ ko te tentance ko jigéen am na doole. Mu ne nag Yàlla lii jigéen jii di ma woo soo ma dimbaliwul man na maa juumloo, kon kaso moo ma gënal. Asijnu ahabbu ilayya moo ko gënal. Ci la Yàlla nangoo ñaanam ci gàttal ba ñu mujj nag tuuma yooyu ñu jàpp Yuusufa tëj ko kaso. Mu def ko biir ginnaaw bi nag bi mu waree génn, téere yëpp d'accord na ni fukki fan tam xarit ci la ko Yàlla defale libération. Ci la am kon ñu gracier ko moom Yuusufa. Kon loolu lu rëy la ci xew. Yunus ibnu Matta yanantu la. Wa saahibu noon moom lañ ko doon wax, mooy boroom jën wa. Waaw, Yunus ibnu Matta dafa yàkkamti ndogalu Yàlla, ndax dafa wax peuple am bu fekkee woo naa leen ngeen bañ, dinaa bàyyi sama borom mu def ci yéen li mu namm. Waaw, wa zannuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Alxuraan nettali na mu yàkkamti ndogal génn dëkk bi, jox leen délai d'ici 3 jours c'est fini, Yàlla dina leen duma yéen ñëpp ndax da ngeen maa weddi. Ba mu génnee dem ànd ak ay parentalam ci gàttal, jël looco bi dugg ci géej gi ni day dem léegi, jox na leen rendez-vous fii ak 3 jours Yàlla dina leen duma ndax Yàlla ko yónni. Saytaane nëbbutu feeñu ko ñëw yàq xelam, xamal ko ni yow de sa dëkk ba nga tëkku woon ba tey gaa yaa ngi fay lekk di noos, affaire baa ngay gën a neex. Mu ne loolu mënta am, Yàlla mënu maa wax loolu di ma posé ci loolu. Yàkkamti ndogalu Yàlla nag loolu indil ko diingatu xol, te loolu bàkkaar bu la ci yenam. Te ñaare ku mës a def bàkkaar ci démb avant Moustapha di ñëw alayhi salaatu wasalaam day feeñ ci manifestation bi, day gaaw. Bato bi ñu dugg nag nar a suux dem ci suuf si, ñu ne am na ko mooy ci biir bato bi, fekk moom la. Ca la ñu tege ay bant ba xam ni moom la, ca lañ ko sànnee ci géej gi pour libérer les autres. Biñ ko sànnee ci géej gi nag Yàlla yebal aw jën ni ko war na ko, waaye bu ko lekk du sa wërsëg, dama koy wan sama bopp. Yàgg na ci jën wa di tuube li ma tudd léegi ci alquran ba Yàlla nam koo jéggal, mu ngi ko jéggale woon ci fukki fan yii moom Yunus Ibnu Matta. Noo yin yenantu la. Loolu ma wax tam di Yunus, Sëriñ Tuubaa wooy na ko, dañu wa saahibu nooni ya saahibu nooni lil mawlal tajaa fa najaa bil muntaxa fa tanaa a kullu xummaati. Kon sëñ bi wooy na ko Yunus doon la jaar. Am na ku ñuy wax Yuusufa tam sëñ Tuubaa wooy na ko, dañu bil Mustafa axrajal mannaanu Yuusufa min sijnin matin wa min tilkal xayabaat. Am na ku ñuy wax yanant bu ñuy wax ba tey Ibrahima, wax naa ko, wax naa Adama, wax naa Yuusufa, wax naa Yunus, ci laa nekkoon léegi. Moom la sëñ Tuubaa wax noonu ci Masiya. Waaye Idrissa ci la ko Yàlla yéegale, wa rafanaahu makaanan aliyyan, mu ngi ko am ci fukki fan. Waaye yenant bi ñuy wax Yanqooba, fartada basiran ja loolu ko may Yàlla ci la ko delloo gisam, ndax bi mu ñàkkee Yuusufa dafa jooye jooye jooy ba silmaxa, Yàlla nga ko xoolalewaat ci bisu fukki fan ci Tamxarit. Kaaba ga la ñuy dem di aji mag, Kaaba gi ñu ngi ko woot ci fukki fanu Tamxarit, ci lañ ko woddoo ba tey ca la loolu xew. Idrissa ñu yéegal ko, Yanqooba ñu jox ko ay bëtam, Yunus ñu xettali ko ca jën wa, damay gàttal, Yuusufa ñu libéré ko ci kaso bi, Ibrahima, Musaa ba muy xar baxru xalsoom te Firawna dàqi ko, ca la ko Yàlla musale. Loolu yépp kon xew ci gàttal rek mat nañu fukk, damay bañ jël temps bi. Waaw, loolu lépp xew ci, loolu mooy fukkeel bi fan ci Tamxarit. Tamxarit yi am na téere yu saxal ni ci la Sëriñ Tuubaa gane àdduna. Daa am nag werante, ndax léegi looy wax na leer, daa am werante. Am na ñu ni barax lu sambaan la feeñ, am ñu ni muharram, waaye yaakaar naa muharram la moom sëñ Tuubaa. Ci la génn àdduna, amul werante. Sëñ Tuubaa ngi génn àdduna ci weer wi nu ne. Sëñ Modou Moustapha ci la ko jële jee njaare andi ko Tuubaa, yaakaar naa léegi ñu dëgmal màggal. Sëñ Modou Moustapha al Karim ci la gane àdduna, amul werante. Sëñ Abdul Xaadir Elimaani Elimaani ci la gane àdduna, amul werante, léegi lañ génn ci màggalam fan yi ñu wees. Kon yooyu yëpp xew na ci muharram. Léegi nag yi nga xam ne dañ ko ci def, yi ci xew tam te mu metti, mooy Huseynu dañ koo rey ca Karbala, te loolu ci fukki fan yi la amoon. Loolu di naqar bu war a nekk ci xolu jullit yëpp, ndax surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci diggante Loo xam ne histoire la, islam bëggul di ci waxtaan lu xóot, muy ca diggante boo xoolee ca Abu Sufyaan ak yanant bi, jaar ci Muawiya ak Seydina Ali karamallahu wajhahu, ba ci Yazid ak moom, da ngay tëj sa làmmeñ rek. Waaye daal fii la xewee woon. Asan it ñu fexe ba peeg soxnaam, jox ko poison, empoisonné ko, ci la xewee woon. Te loolu tey ku dem Iran di nga gis taxawaay bi. Karbala di bërëb boo xam ni kenn du ko fàtte, ci la ñu faatee Ousseynou. Xare Karbala mu ngi am ci atu 680 ci la am. Karbala mu ngi nekk ci diggante sud-est bu Bagdad, tolloog 100 kilomètres. Foofu la ñu faatee Seydina Ousseynou. Kon yooyu yëpp di naqar yoo xam ni tam war nañoo arrêté yenn yi ñu ciy def. Jaamu Yàlla nag ci bis yëpp la baax. Bis bu mu doon jaamu Yàlla baax, dañ lay fay. Fukkeel bi fan nag, boroom xam-xam yi tënk nañ yu baax di ko ci def. Mooy yan? Baax naa julli, ku ci man ñeenti rakka baax na. Rakka bu njëkk nga jàng Faatiya, def 10 xulolaaw ahad ak juróom, baax na ci 15 xulolaaw ahad, mooy ixlaas. Def ko ba muy ñeenti rakka, kooku sopp nañ ko ci julli boo xam naafila la. Sopp nañ ci fukki fan yi muy ëllëg ku ci lelli say we, taalimu suuf, lelli say we, bëgg nañ ko. Sopp nañu ku ci sang cangaayal farata. Cangaayal farata boo ko ci defee, boroom xam-xam yi nee nañu dina la teggil ay tawat ci sa yaram. Sopp nañu ku ci watu, wàññi sa kawar. Sopp nañu ku ci dox mbokk. Loolu moom bis yëpp lañ ko sopp. Xëy na dañ ko ci def, waaye bis yëpp lañ ko sopp. Nga dox mbokk, jokk mbokk, silatu rahim, bëgg nañ ko ci. Bëgg nañ ci ku seeti ku feebar ci fukki fan yi, seeti ku feebar. Bëgg nañu ci ku raay boppu jirim. Raay boppu jirim nag firiwul dara, jël sa loxo teg ci boppu jirim. Mooy lan? Dimbali jirim rek, jox ko dara, ci sarax lay dugg. Sopp nañu ko ci saraxe ba tey, loolu lu am solo la ci bis bi. Sopp nañu ko ci jàng 1000 lixlaas, mooy xul wallaahu ahad 1000 yoon. Danañ ko door léegi ci guddi gi sax, xam naa jëm fajar jëm ëllëg. Bëgg nañu tam ko def 70 asbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Ku ko def 70 yoon, kooku tuyaaba ju réy ci nekk. Dox ci mbokk, layal ci, sopp nañ ko tusgalu. Waaye nag am na yoo xam ne ay bid'a la, du dara ci Sénégal. Naan damay gis maam Fatima fee muy fóot ak yooyu, dara amu ci. Waaw, yooyu ay léeb la rek yoo xam légende la, yooyu nañ ko arrêté. Ak it góor ñi nuru nuru lu jigéen, di sol ay yére jigéen. Góor day nuru góor, jigéen nuru jigéen. Loolu mooy islam. Di jël ay aada di dëpp ay ndabak, yàq baatu Yàlla di ko fawe. Waaw, yàq baatu Yàlla. Afa min haazal hadisi taajabuun wa tadhakuun wala tabkuun. Ah, Yàlla moo wax ci sootu naj mi jeexital ji, yéen a ngi nuur ci seen caaxaan yi, yéen a ngi gis waaraate bu metti bi ma wax. Ah, azifatul azifa laysa laha min duni lay kaasifa. Yàlla nee na bis pénc lay tëkkoo nit ñi di ko jàng pare di reetaan ak di tëgg naan taajabuun, fekk taajabuun la, ñu yàq baat yi. Kon daal Sénégal aada def na fi loo xam ni du ci dara, du ci dara, dañuy fo rek. Waaye daal li nga xam ni moom mooy historique bi, mooy li ma la indil. Mën nañ ci def nag yu baax ci ibaadaat, Yàlla fay nañu ñëpp.
Jërëjëf.